Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV, di wax ne ñi ngi nekk ci bés bu tedd, bés bu màgg, bésu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam nag moo gën ñëpp, gënal képp ku bëgg lu baax, nga xam tooñul kenn te jëriñ na ñëpp. Bésam la nekk, ñu koy màggal fu ne ci àddina bi. Ñu nekk fii ci Tivaouane, ci camp Sapeur bi, ci wetu quartier Cheikh Awa Balla. Ñu nekk fii ak Serigne Mor Diop di sëñ Ndakaaru, borom Italie, di ki nga xam ne que moo yor ànd defar, ànd def te Yàlla tax. Moom nga xam ne que ñi ngi fii ci Alxalifa, nga gis tiset yi ñu def bernde, toppatoo jaamu Yàlla yi, li naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Bis bi fu waay mën a jóge ñëw, di nga xewlu te doo fay dara, di nga naan te doo fay dara, di nga lekk lu set, di nga naan lu set te doo fay dara. Jàmm am fi, jàng Alxuraan, jàng hadis, lépp lu baax daal nekk fi. Sëñ Ndakaaru, yow nga doon nit boo xam ne sa dund dafa am njëriñ, ngay dox ci social. Tey nag nga ñëw fekk la fii ci Tivaouane ci bis bu màgg bi, bisu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ren tamit doon nga xam ne que ci la ñuy màggal 100 atu Alaaji Malick bi mu fi jógee léegi. Te màgg gàmmu tamit am ñaari at yoo xam ne que Tivaouane nit ñi dañ namoon gàmmu. Yooyu yëpp lan nga ciy wax ci bis bi nga xam ne que ñëpp ñëw nañ Tivaouane fees dell, nit ñi, taalibe Seex yi daal ñëpp a ngi fi daal, macha Allah.
Waaw Cheikh, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonante bi, di sant nag képp koo xam ne jullit nga, képp koo xam ne yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallah, asadu Muhammadu Rasulullah, ñu ngi lay sant. Di la sant yow it, di ñaanal télé bi muy Tektal TV, sunu borom def ko muy télé yi gën a mag ci télé yi. Ñi ko ànd ak yow muy cameraman beeg ak ñi ànd ak yow yëpp, Yàlla defal leen wér ak sutura ak kaaraange ak mucc ak muccle. Waaye kontaan nañu rek, xam nga bisu Alaaji Malick moom ak bisu yonent bi, bisu Serigne Babacar Sy, lu ci waay def rek da nga koy xeeb. Waaw, liñ ci def, ndax boo xoolee tey ñi nga xamee ne du ñuy ay tijaan sax, man yëkkati neen alal ju bari di ma ko jox, ndax gëléem gi am na koo xam ne yónnee na ma gëléem, ma nga nekk ca Suwidan, ànd ak waa groupe sopp sëñ Ndakaaru, ànd ak grande dame yi sëñ Ndakaaru yi, yónnee ma gëléem. Am na koo xam ne mi ngi fii ci biir pël bu rafet, moom it yónnee ma nag, ne ma nagu ndawal gi maa koy def. Ñaari nag la ma yónnee. Ñeneen ñi am na koo xamee ni nii moom it ma nga dëkk ca Kébémer, yónnee ma ay bëy. Ñii sama mbokk yi tamit, ñii ginaar yi. Macha Allah, boo ko xoolee xar yi yëpp mënuñu ko takk daal.
Xar yi yëpp daal ngi ci
Di ko sant. Am na ci comme maa ngi la ko expliqué, am na koo xam ne ma nga nekk ca Nord Foire. Daf ma yónnee 25 000, ne ma damaa màggale woon sama doom, Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Moo tax ñëwuma, waaye damaa bëgg 25 000 nga dugal ma ko ci guddi yonent bi te nga ñaanal sama doom jooju.
Macha Allah.
Kon Cheikh, ñi ngi sant ñëpp, di kontaan, di doon taalibe rek nag comme ñëpp rek.
Macha Allah.
Comme ni ko gars yi defee rek.
Grand sëñ kii, sëñ Ndakaaru, yow comme borom baax nga te da ngay dox ci lu baax. Am na ñoo xam ne que au lieu que ñuy jógee fenn dem ba Kaolack ci pertement wala ñëw ba Tivaouane ci pertement, guddi gàmm boo amoon dog yoo doon jox nit ne ko bis bii wala fu gàmm dee kéet jegeti, nit ki na def lii dina ko yokk aw yiw, loo mën a wax ci kaw ñu dégg?
Waaw, loolu Cheikh, li nga xamee ne mag ñi daanañ ko def bu ñu duggee weeru gàmm wi, ndax maanaam tey gëléem gi nga xamee ni ki ma ko jox ab xaadir la, ànd ak grande dame yi sëñ Ndakaaru yi, groupe sëñ Ndakaaru yi, yónnee ma gëléem gi. Gëléem gi bi ma ko xoolee ci biir gëléem gi damaa gis Allahu ci biir gëléem gi. Ma gisaat, bu ma xoolee ci tànk kanam yi ma gis fa Allahu, ma gis ca tànk ginnaaw ga Allahu, mu sëkk doon Allahu. Ma gis ca limu 313 Mohamed, gisaat ca Mohamed ci biir. Gëléem googu tey bëgg naa incha Allahu bu ci Yàlla àndee kartanam ci kanam tuuti damay ciy faj bët.
Dañ ci faj bët.
Waaw, maanaam li ñu naan faj léegi ci sensé sensé.
Léegi ci saasi.
Waaw, ci sensé mooy ko ki nga xamee ne doo gumba, ci gëléem gi laa koy amee.
Waaw.
Ki nga xamee ni ay bëtam day métti, ma faj ko ci gëléem gi. Li ne ci bët yi tooke bi nekk ma génne ko, nga koy gis jàkkaarloog moom. Waaw, te du ma demee, maa ngi koy amee ci barke Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon de kon loolu yow daal borom secret nga.
Waaw, loolu dinaa koy def. Kon ma yonente bi foo ko takk daal passé na ko.
Passé na ko.
Waaw, foo ko takk passé na ko. Ndax bool bi nga xamee ni lekk nga ci, bi ñu ci lekkee nii, bool boobu maanaam boo fi sëlëm, boo ci sël mooy bët duutu la métti.
Bët dootu la métti.
Waaw, boo ci yoree jàngoro te boo ci sangoo mu jàngoro jooju Yàlla saafara ko.
Non, ci guddi gàmm bool yëpp wala?
Bool yëpp, bool bi nga lekkee rek guddi gàmm ak fu ñu ko mën di lekkee ci bool bi.
Kon secret feeñ na, dégg ngeen ko, mu ne guddi gàmm.
Waaw.
Bëccëgu gàmm nag.
Bëccëgu gàmmu dafa gën a tee garaaw. Maanaam tey jii am na ñoo xam ne tey Maanaam ñi ngi am ay jafe-jafe, maanaam bu ñu tëddee seeni nelaw du doy.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne bu ñu tëddee li ñuy gént day bari, te li ñuy gént lépp yaa ngi koy dindee ci bëccëgu gàmmu nga koy dindee.
Waaw. Bëccëgu gàmm.
Waaw, yaa Yàlla jaarale ko nag ci gëléem gi. Ak góor ñi nga xamee sax dañoo tële ci gëléem gi, yàpp gëléem yi ñi am feebar fi ne te lekk gëléem gi, seen jàngoro jooj day faju.
Ci gëlëm. Day faju.
Waaw.
Mais léegi kon dafa mel ne léegi lekke kuddu ak lekke loxo ban moo ci gën, lekke mbooloo ak ñu ber la ban moo ci gën ci bisu gàmm kon?
Noo lekk bokk moo gën, lekk loxo moo gën. Mag ñi dañ daan lekk loxo di raxasoo seen ñaari loxo, loxo dutu la métti. Maanaam foofu gis koy lekk loxoom di raxas ñaari loxoom, loxo dutu ko métti. Koo gis
Ah, Baye Mass Baye loxo lay lekk am sa foo ko fekk.
voilà.
Waaw.
Léegi booy lekk loxo bi tamit, ñam yi nga xamee ne mooy tuuru ci suuf nga koy for ci ñam yi di ko lekk, maanaam doo yara dal.
Doo yara daal, da ngeen ko ay secret ngi feeñ de. Dama koy jël tegtal abo àggale.
Waaw, doo yara dal, maanaam boo di lekk lekk ngay tuuru doo yara dal. Te loo ñam mu fekk sa biir mu rees, maanaam bu fekkee tooke ci sa biir day fees, day maanaam du la lor daal.
Day fees du la lor.
Même boo lekkeen posen du la lor.
Macha Allah. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, ay kuddu mi ngi ñu lor de kon wala.
Loolu waaw, kuddu baaxul. Kuddu bari na yoo xamee ne fi ne lekk yu bari nii tey dafay indi jafe-jafe yoo xamee ne nii, ndax boo xoolee tey garab yi ñu xamee ni moom lañ daan jëfandikoo, dafa am garab yoo xam nag dañuy lor, te jaaykati garab yi ñooy lore.
Day lor.
Ndax garab saab-saab gi ñu jàkkaarloo tey boo ko xoolee, maanaam tey boo amee wànnen te amoo loo jënde ordonnance, soo ci jëlee tucc tuccal kii bi laal ci fii ci kaw, laal fii, wànnen bi du fanaan, day wér.
Waaw. Waaw. Du fanaan, day wér.
Waaw, doomam bi tension boo ko jëlee xooli ko am ci ñetti doom, naan ko, naan ko, bu sa nopp dee riir day bàyyi.
Day bàyyi.
Waaw, yor naa ci garab goo xam ne nag man maa ci man ci Sénégal, muy garab maa ci man ci Sénégal, muy garabu soon.
Macha Allah. Kon gis ngeen ko, dama koy jël tegtal moom nag, bu ma ko jëlee tegtal surprise la dina leen joxe. Mi ngi fi ci Italie, fi nga nekk ci Italie fan la ba pare ñu xam.
Maa ngi nekk benn dëkk bu ñaan La Spezia. Boo ñëwee Milan ngay wàcc, ñëw Genoa, ñëw La Spezia. Dëkk la boo xamee ne île la.
Illa xam na la tubaab bi
Tubaab yi nag xam nañ ma. Waaw, tubaab yi moom xam nañ, dañ may yóbbu ba ci hôpital yi. Waaw, tubaab dina ñëw fii, tubaabu daaw bi may ñëw fii tubaabu ma daggal bee.
barke Rasul.
Waaw, ni ma sama yaay daa feebar te nee nan ma day dee. Ma xool ko ni ko du dee, mu ne ma 15 fan lañ ko may. Am na benn booy Tuubaa gi la dëkk, Xaadim, mi ngi fii nag actuellement di vacances.
Waaw.
Moom laa ànd pour seede ak moom, ñu ñëw jël si ma, tubaab yi ma daggal bee yóbbu ma. Ba ñuy demee maa ngi fekk maire bi ñu teg ko ci kii muy nelaw. Bi ma ñëwee ànd ak doom ji, docteur bi ñaar ak bi ma duggee maire bi ne xifeet ni ko kii kan la. Sët bi ni ko kii mooy Serigne Ndakaaru, dafa ñëw pregare. Pregare bu ko italien waxee mooy damay julli pour ñaan pour nga wér. Moom mu ne mu jooy. Mu ne maire bi nelaw na maanaam 2 weer ak 15 fan. Mu ne ba nga ñëwee la yeewu. Maire bi ni li ko jaaxal mooy lan moo ko miti bi muy man dara moom xaw ma lim ñim daal defal gisatu leen. Léegi musuma defal dara man bi mu amee jafe-jafe gisatu leen ma ñëw.
Ndeysaan
Maire bi kere bi muy ñëw sama jabar ji nekk ci kii bi man na maa seede, wali su yére la ma indil ak xaalis bu bari ak téléphone.
mën na la ndeysaan macha Allah.
Waaw, ma ngay dund.
Kon daal grand sëñ Dakar, kon lu indi sëñ Dakar tur bi?
Waaye lii Serigne Dakar Momar Marème Diop lañ ma tudde, grand Serigne de Dakar. Waaw, may dox nag ci social yàgg ci, ndax soo ñëwee réew ma boo nee Serigne Dakar dëkk boo wàcc boo dëkkee mën nañ laa dalal ci état dëkk boo dugg.
Ci Italie.
Ndax bu dee kuy wut liggéey la, boo ñëwee dinaa ànd ak yow ba nga am liggéey, booy wuti kayit ma ànd ak yow ba nga ami kayit, boo jaaxlee tamit ma taxaw ci ba nga ami kayit. Boo ndewee nag sa kayit dëgër ñu noonu, buñ la waree tëj tam muy noonu, ndax dayu gëléem boo ko sangoo doo dugg kaso.
Ah, puubu gilem ku ko sangoo du dugg kaso.
Waaw, puubu gëléem doo wutu bale, boo ko sangoo doo dugg kaso. Gëléem xajul ci néeg, kenn du ko tëj kaso. Gëléem gaa ngi ci néeg bi, kenn mësu koo dégg. Soo defee
Kon tey ci gàttal ba avant ñuy rey gëlëm gi fi mu nafara ku for nafara jël nga ko.
gëléem gi li fi nekk lépp jël naa ko, lépp fi ne bu nu àndante man la mi ngi nii, nefere baa ngi nii, ndudam mi mooy yaxu boos gi.
Waaw.
Soo ko daggee boole ko 80 faatiya def ko cim ndox sangoo ko, kenn mënu laa tee yokk.
Waaw. Na
Ñime naa ko, boo ko sangoo fi ne ren bu déwénee bu nu gisee nga jox ma ñaari loxo.
barke ras grand docteur, kii dama koy yóbbu Dakar jël ko émission tegtal spécial tegtal boo xam ne que nag waa sa numéro moom nu muy demee buñ ko joxee ak nit ñi.
Waaye numéro bi bu la neexee nga jël ko, ndax numéro bi boo xoolee man xam nañ ma Sénégal, kilifa yi xam nañ ma, c'est que nag damaa génnul.
Waaw. Waaw.
Waaye li may def tam dama koy def te Yàlla tax, mooy comme loolu nga wax ne ànd def ci Yàlla, maanaam wutuma xaalis.
Kon rëccal joxe numéro bi ñu xool WhatsApp bi.
Boo bu dee Sénégal fii maa ngi fi fii ak 15 jours, waaye ñaa ngay jël 4 4 00 39 nga def 00 39 boo nekkee Sénégal, 329 04 03 249 boo ko enregistré am na WhatsApp bi.
Waaw. WhatsApp bi nga xam ko la bëgg a jot. Waaw. Waaw.
Boo ko jëlee boo ko WhatsAppee boo ma vocalé rek dinaa la tontu, ndax dinaa la faj te doo ma gis. Man bari na ñu may faj doo ma gis. Ki ma jox gëléem gi ñi ma ko jox xamuñu ma, mosuñu maa gis. Te boo demee fii ne am na ñoo xam tey lañ ma gis.
Ñu ngi fii.
Man nag li may neex ci moom mooy man damaa woye di kàccoor, tekkiwu ma dara, mais moom baaxaayam waral mu jël kaamil uniquement wàcceel ma ko pour ñaanal ma, jëlaat beneen kaamil wàcceel ko Sidy Lamine Niass ak kanaat.
Sidi Lamine ak Thione Seck.
Ak Thione Seck.
Damaa xam ne su ma ko tiimee yow wax naa la ko. Loolu maanaam même am na ay live yu may def ci TikTok bi, annoncé naa ko fa yàgg na, ndax soo ko siiwalee dañuy yaakaar ni tey Wally Seck da ngaa bëgg Wally Seck saa ko te déedéet, xale war naa ko ma Thione Seck dund naa ba dent xaw ma ko te maa ngi tedd.
Yaa ngi tedd, wax dëgg Yàlla.
Kon waaye dafa coon dafa woy woy boo xamee ni woy woobu dafa ma jàpp ba fi ma lay wax nii.
Ñëwaatal ca way wa nu mu demee.
Waaw, woy bi dafa ni bala ngaa xam ni sa baay sonnee nga màgg xàmmee njaboot gi wër wër la, añ reer ndékki muxu ci sa kaw. Mu ne bala ngaa xam ni sa baay sonnee, añ reer ndékki muxu ci sa kaw. Bi ma amee njaboot nag xam la ma sama baay daan daj, ci laa daal di xam. Ba yaa mu ne boo jàngiwul métier, àdduna da lay raay. Boo dee xale jàngi woo métier, àdduna lay raay. Loolu 91 ci laa dem jàngi métier. Sama yaay ne ma toogal bul dem jàng métier ndax say mag tukki la na. Ma ne ko noonu bëgguma, bàyyil ma dem.
Waxu Cheikh Bara Ndiaye ba ñëwaat nga sa yaay wax nga bañ.
Waaw, sama yaay wax ma bañ. Sama yaay dama ne bul dem, toogal sa mag dina la yóbbu. Ma ne ko kii ay doomam duñ ma yor. Booba Thione Seck laa déglu. Thione ni boo jàngiwul métier, jàngiwoo, àdduna da lay raay boo dee xale. Amagoo, màggagoo. Way woowu moo ma tax Thione Seck ma wàccal ko kaamil.
Sidy Lamine Niass li tax nga wàccal ko kaamil?
Waaw, Sidi li tax ma wàccal ko kaamil, man damay dawalal Ibrahima Diop Momar Marème, grand serigne de Dakar. Ñuy xëccoo, maanaam xëccoo Dakar, xam nga ñaari sëriñ Dakar yi xam nga ko.
Waaw.
Am na ñoo xam ne xam na ni mu demee, waaye naar féq tax na kenn du wax dara, wala intérêt tax na kenn du wax dara. Man xam naa Ndakaaru ni mu demee ne fukki penc yeeg ñaar lébu gënuma koo xam man. Ndax dañ daan wax may dégg sama nopp bii, dañ daan wax may dégg te nopp amul kubéer.
Waaw.
Mais ba ñu jëlee Maodo Sylla gaañu, ñu def ñu fal Baye Dame Diène, sama rajo wal fajri man maa ko jàpp, moom laa daan jàpp, man maa leen ko daan jàppal sama oto. Ba ma ko jàppee ñu ni Maodo Sylla Baye Dame Diène ba Maodo gaañoo ñuy dem dëjëm, ñu ne Maodo Bassirou Diagne fal na Baye Dame Diène grande mosquée. Paa yi ni nañ tourné, egguñu keroog dëjëm Maodo ñu tourné. Bi ñu tourné ñu ne nañ dem sanc ba wut imam. Ñu dem sanc ba pour former imam. Ba ñu former imam defar lettre ba pour war koo joxe, am na benn site boo xamee nii moom lañ ko waroon lañ jox. Ba ñu ko joxee mu ne du ko jàllale. 350 000 lañ fa ci site, mu ne du ko jàllale. Ba ñu ko indee ci Sidi Lamine, Sidi Lamine ko jàllale. Jàllale ko mu ko jàllale ak fitu mu aman ak njàmbaar ga mu aman ak jum ga mu aman ak lislaam ga mu aman moo tax ma jàngal ko kamil.
Macha Allah. Kon Cheikh Niass nga bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu. Kii jàngal na Sidy Lamine Niass nga xam liggéeyal na Sénégal, mu jàngal ko kaamil. Léegi nag mu des man mu doyee di bii Cheikh Diop Cheikh Talif nag ban maqaama la am nag lu ma def ba nga may defal kaamil nag man nag loolu tax.
Non Cheikh, li tax ma lay doxal ma wàcce la kaamil.
Waaw.
Man ñi ma xam social ci lay dox. Maanaam ñu ma xam ku ma xam ne social laa mus di dox. Ndax dama mus a dem ci jamono ma doon xale bu ndaw am 13 at. Sama yaay yónni ma ci genn góor goo xam mi ngi fii dëkk bi soriwul sanc ndong. Ne ma demal mu lebal la 10 kiloy ceeb. Kooku dama ko wax nettali ko def ko histoire. Benn booy ne ma may naa la ci nag ca kër Mor Ndiaye ca Louga, mu ne ma may naa la ci nag. Nag am naa fa nag fi ne nii ci histoire boobu. Ndax dama ñëw sama yaay yónni ma ne demal ci Baye Mbaw mu lebal la 10 kiloy ceeb ndax kër gi dara new fi. Ma dem ci Baye Mbaw, Baye Mbaw fekkoo lu mat 10 nit daal wala 20 nit ñu toog ci garab nii, garabu penc yi, ñu toog ci dàtt yi. Mu ne sama yaay ne ma boo demee da nga koy dëy wax ko ko. Ma ñëw dëy ko ko, góor gi wax ca kaw. Daan ne ma sa yaay yore na fi 10 kiloy ceeb fayu ko ba pare buggaat bay bor du am rak.
Boor am rek.
Waaw, ma ne ma rus.
Ndeysaan.
Fekk maa ngi yor mbaam.
Wala
Mbaam mi maa ngi ko yor, maa ngi ko yeew lu ma 30 mètres. Ma dem mbaam mi ni du ma dem, ma war mbaam mi, mbaam mi daaneel ma. Ma war te mbaam mi maa ko yor fukki maanaam bi ma waaw, ma waraat ko mbaam mi daaneel ma.
mooy li Youssou Ndour naal bu jafe-jafe yegg seen doo daal.
Ma ne nag jamono yi ma toog nii ci laay soo ko xam la tax mbaam mi daaneel ma. Ndax mbaam mi day ni du ma dem kër ga dara néew fa. Mu daaneel ma ñaari yoon, góor gi woo ma ne xëyu ma, ma ne ko ñun ma kaay wuyu góor gi, mu jox ma 10 kilo ceeb may ma genn wàllu mburu. Ma ne ko loolu mbaam mi kon maa ngi soog a xam fii may waxee yow nii, maa ngi soog a xam mbaam mi la taxan mu dem. Booy bi ne ma am naa histoire bu mel noonu, aw fa sama def mbëkk ma sama bopp te sama baay doon lépp da doon lànk.
Li doxal mu dem.
Sëñ Ndakaaru may naa la ci nag ci vidéo boobu.
Macha Allah.
Muy Muudu Bey Espagne, maa ngi koy sant ñoom it waa diaspora bi waaw.
Yaa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw. Mais man maqaama bi nga am ba nga ma ñàkkal ma kaamil Tektal TV lu mu liggéey laa bëgg.
Maanaam yow li tax ma lay wàccal kaamil, def naa la ñaari kaamil.
Ñaar la.
Waaw, ñaar la, bële passé na daaw la woon, at mu ne dama koy wàccel, dama ko warlu.
Ah. Ah, Yàlla nga fi yàgg te wér de.
Ndax maanaam li tax ma lay wàcce kaamil mooy dama lay topp.
Ndeysaan.
Na ngay gis ngay dimbali néew doole yi. Xam nga lan mooy dimbali noonu doole? Fekk ku amul dara nga jàppale ko, fekk koo xam ne mi ngi feebar, as gor léegi mënut a wax boppam, gor yëpp dañoo lafu, maanaam gor yëpp làqu nañu léegi.
Ndeysaan.
Léegi amul benn gor bu génn, ndax as gor bëggul ku ko jànni. As gor mënut a wax boppam, as gor mënut a ñaan, mënut a leb.
Déedéet.
Da ngay gis ko solo ba rafet, nga gis ko nii te këram bàyyiwu fa dara, mu xëy di dox.
Billaay.
Bëkk dem benn paa ñëw na fi rek, dafa ñëw yor saretu mbaam, ñu jël la ko mbalet mi, muy waxaaleeg ndaw si 700 mu ne 1000 francs, 700 mu ne 1000 francs. Ndaw si xaw a dëgër, mu ne ndaw si damaa yor ñaar ab liir bu ndaw di ko jëndal meew, ma nga ca kër ga, ba ma fay jógee bàyyi ma fa dara, meew bi moom waxu may waxam, añ bi moom waxu may waxam, ma ne naa jéem a kari kari te rus naa taxaw sax wax ne sama jabar aw ma dara, maa ngi ko bàyyi war ko wutal meew ndax yaaj ji bëriwul soow.
Masa ndeysaan.
Xale bi yëkkati kii bi 1000 francs yi daal ko koy jox, loolu koy jox.
Daan ko jox.
Ma ne góor gi may naa la saakub ceeb,
Ndeysaan.
heure boo jaaxlee ñëwal fii.
Ah, man daal li ma lay wax mooy lenn. Dina ànd ak équipe bu Tektal TV social bi ngay def fu mu mën di doon ci àddina ba ca Italie, soit dinañ def documentaire ci yow, wane lu baax lépp looy def, yaatal ko, te dina daw Walfadjri, dinañ ko kii yëpp. Ndax lan? Dafa am nit yoo xam ne que danoo baax ci dëkk bi, ndax koo xam ne que bu duggee Italie, ku amul kayit nga dimbali ko, ku amul ku feebar nga dimbali ko, ku tëj kaso nga dimbali ko, ci xam-xamit nga dimbale ci yori secret. Kon yow maanaam sa rôle ci société bi dafa laaj mu fés.
Dinaa la may genn garab ci poften gee, boo demee am na fii sama kër, ma nga nee ñaar la poften bu am boo nekk ci xorondoom, nga ñëw dagg jël ay xal jënde ko reen bi, dagg reen bi nga weer ko ba moo nga dëbb ko mokk, jël soow yi compati def ca, boo koy naanee yow lekk gu bon gu nekk ci sa yaram da nga koy génne, doo ko da nga koy wàcc, doo ko kii.
Waaw. Dëgg la, moom taf partenaire
Moom poften mii. Waaw, boo demee ci seen bi nag mu laaj la 500 000 wala 1 million.
jeex na. Moo tax kon Tektal dama leen indil gan goo xam ne que day toog ne leen ku lii dal defal lii, ku lii kii defal.
Waaw, boo dem waaw,
Moom nag doonul koo xam ne que sax dafa jiital xaalis, Yàlla nga koy suturaal, mi ngi sant ci côté yëpp.
déedéet, du ma laaj dara.
Waaw, du laaj dara.
Tension maa ci man, ki ma ci gën a bëgg sax mooy ki jënd war naa 100 000 200 000, am naa ko, mi ngi fi ci kër gi.
Waaw, am nga ko.
Boo demee boo leen jëkkee mel dañ la ko wax, garab gaa ngi fii, bari na fii ci réew mi.
Waaw.
Tension hémorroïde maa ci man,
Hémorroïde. Am naa caméraman bu am hémorroïde.
maa ko man, ko hémorroïde maa ci man, buy dem ma may ko garab, bu ci naanee 3 fan laa lay wax, 3 jours, 3 jours.
Mi ngi ree sax, xam na boppam kon.
Waaw, 3 jours kay bu ko naanee moom moo lay waxal boppam.
Waaw, mooy wax bopp.
Ndax hémorroïde gis nga li ñuy wax, da nga naan hémorroïde ñu naa la lii ak da la koy ñàngal ak rab la ak nangam nangam wala nangam. Hémorroïde leen dong la, maanaam da ngay lekk-lekk yoo xam ne baaxul. Gis nga nen baaxul ci hémorroïde, miskit baaxul ci hémorroïde, gerte gi nga gis baaxul ci hémorroïde, mais boo ko lee yàpp wu bees baaxul ci hémorroïde.
Waaw.
Te léegi Sénégal yàpp lañ gën a bëgg, mook tension ñoo ci am. Hémorroïde nag soo ko amee fi ne am na ci garab yoo xam da nga koy màcc, boo séeréwul fi ne koo gis mu problème sonn rek mooy daa seere ci hémorroïde.
Dafa seere.
Waaw, bu séeréwul nag yaramam yëpp dox, muy am deret, muy lekk li muy lekk di rees, maanaam jàmm rek lem. Bu yàq lekkan yàpp bu bees léegi naan garab gi day daal di rees, te garab gi yomb na, fii laa koy wuti, du ma ko jënd.
Jàmm la. Day daal doo ko jënd.
Waaw,
Jeex na. Kon docteur ba ngeen waaj kii dañuy dem Italie, dem ak fan fi nga nekk ci Sénégal fépp fu lan lay topp, documentaire lay doon.
fii maa ngi Tiwaawan.
Waaw.
Léegi-léegi nag damay wër, léegi-léegi tey ma dem, comme fi ne bëgg naa koo def léegi nii, maanaam faj bët yi, képp koo xam ne am nga waa faj bët yi dama koy faj léegi.
Fat bët yi. Non non, foofu moom.
Kaari kaari dégg naa benn sëriñ bu ko wax, loolu neex na ma loolu, ma nga dëkk ci Daaru Musti, mu ni bala ba war a neex ñu def di faj, maanaam ñu faj léegi.
Nga faj léegi.
Waaw, ñi togg ci nii togg ci nii, ñiy wax nii di wax.
Waaw.
Xam nga bisimilaay bukki bu xëyee di jat, bukki bu xëyee di jat danaa bisimilaay fañaak mañaak fañaak mañaak àdduna kër warngal këpp.
Waaw. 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 Wërngal këpp.
Waaw, boo ko defee mucc.
Boo ko defee mucc.
Waaw, bukki kenn mënu ko jàpp guddi.
Kenn mënu ko jàpp.
Waaw, bu ne bisimilaay fañaak mañaak àdduna wërngal, bisimilaay suti buta matti buta la muta matt guddi amul borom ginnaaw Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, bisimilaay suti buta matti buta la muta matt guddi amul borom ginnaaw Yàlla.
Macha
Bisimilaay katab làkk suba min kulli ma koosin tisbaara maraada timis salaamun xawla min rabbi rahim.
Allah. Tas yow.
Kon Seex, li duuf ci nawi xaj ci li, waaye yow ñu ngi lay sant di la ñaanal, di ñaanal teg am naa ci yaakaar nag Seex, nee naa la du ma waxee benn télé, ñi ma bëgg bari na Seex de, ñi may wër bari na, du ma waxee fenn, ndax fi ma góor nii fi laa góor, du ma jóg, te ñime naa ci, du ma la laaj dara.
Ah. Non, kontaan nañ bokk. Tektal TV. Tektal TV. Non, xam naa yow cër du mu jóg. Fii ngay waxee. Fii de sa kër la.
Boo ñëwee yor feebar boo mën a ja maag yow ñu bëre, ñu bëre ak moom ba nga dem sa yoon ba ne bañ a gisati. Man bari na ku may faj du ma doo ma gis, ndax maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan Yàlla gën a sant Yàlla.
Macha Allah, Yàlla nga dëkk ci sant Yàlla. Ku la jege di sant.
Waaw, maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa di ngay sant Seex, télé bii ca kanam la jëm, maa la ko wax.
Tektal TV incha Allah.
Waaw, incha allah Tektal TV
Tektal bëgg nañu yor salaire yu toll na yu Cristiano Ronaldo ay Ronaldo.
day yokk lu ngeen bëgg. Maanaam fi ne nii, xam nga fi ne nii boo léegi nga dégg sax sëriñ bu la naan dama lay listixaaral, dama lay def néeg, dama lay nangam, dama lay nangam.
Waaw.
Déedéet, gis nga mbir mi Maanaam nekkul foofu. Mbir mi fi mu nekk mooy ndigal.
Ndigal.
Murid ni kun raw ñett la lan rawee. Ñett.
Lan ak lan?
Moo tax kenn mënu leen a tëddab mooy ndigal.
Ndigal.
Bu sëñ bi woote woon léegi ni ma bëgg képp ko doon murit foo mën di nekk ak loo mën di doon nga fekk sama Tuubaa, di nga gis koo xam ne am na 180 at nopp yi xaw la neex. Ñu ne ko maam, ñu ne ko bu sëñ Muntaxa daa woote, mu ne lu mu wax, mu ne nee na ko murit nga ñëw Tuubaa. Gis nga lam gën a fonk ci néeg ba lay wër. Nga naa maam mi lu muy wër warul mbubu de, lu muy wër lu gën a fonk la ko gën a la gën a baax ci moom lay jël yóbbu ko Tuubaa.
Yóbbu ko Touba.
Waaw, ndigal a ngoog, ndigal boo ko amee maanaam tase da ngay juyoo ak mbugal. Heure boo ñàkkee ndigal nag taseeg mbugal.
Tase mbugal.
Bi ci dokk mooy tabe.
Tabe.
Waaw, tabe.
Tàlli.
Boo génne woon fii ci tali bi ni maa ngi jëm Ndar te yoruma paas, su kii taxawee ma arrêté ko, yóbbaale ma ngir jëmmi Sëriñ Touba, yóbbaale ma ngir jëmmi Sëñ Fallu, léegi ñu yóbbul Touba. Bu la kii yóbbuwul fi ne oto bi fees nga mu fayal la paas dem ngir Sëñ Touba.
Mu fay la Beneen bi Joxe ñam.
Beneen bi mu joxe ñam. Waaw, Yàllaa ko wax.
Bernde.
Loolu maanaam loolu ñoom li ñu defan Alxuraan la, Yàllaa ko waxan.
Macha Allah.
Al mu njaxa ñam boo ko defee kenn ki joxe ñam nga lekkal kenn ku joxe ku regg, yow yaa sarax nga lu mat 1000 yoon. Maanaam am nga xéewal goo xam ne 1000 yoon, maanaam yëpp ci xéewal yi 1000 yoon.
Macha Allah.
Moo taxan sëñ Abdou Khadre wax ne moytu pakk war na ñëpp, waaye ñaar dañ cee raw. Gars yi nag moytootuñu pakk.
Waaw.
Xam nga luy pakka?
Waaw.
Pakk mooy ëkk. Mu ne moytu pakk war na ñëpp, waaye ñaar dañ cee raw. Mu ne ku jiitu ak kuy daw.
Ku jiitu ak kuy daw.
Waaw, mu ne ki jiitu bu daanoo jël ba day fës, ñëpp koy gisandoo. Kii daw bu daanoo jël ba day rëy, ñëpp koy yëgandoo. Sëñ Fallou ni sëñ Yàlla mi ci àdduna mi ci bàmmeel mi. Bàmmeel boo ci defee ñu def la ci, boo ci deful ñu def la ci, na nga ci def lu baax bala ñu ci def, foofu laa ne.
Foofu nga nekk.
Yàlla soo ko toppee mu toppal, soo toppul Yàlla toppal, toppal Yàlla bala la Yàlla topp.
Billaay.
Àdduna soo ko waree Yàlla war, boo waree àdduna àdduna war la, soo waru àdduna war, ne war àdduna bala àddunaay war.
Wala àdduna di la war. Billaay.
Sëñ Abdou Khadir mu ni yarub àdduna moom la julli ñuy daw, moom la gor ñuy daw.
Macha Allah.
Yarub bàmmeel moom la julli ñuy daw te kenn mënu cee mucc te yor woo. Cheikh.
Ah, sëñ Dakar, dégg ngeen li mu wax. Man nag li ma neex ci wax ci fin bi ngeen bàyyi ko xel bu baax, ginnaaw bi ma wàccee la kaamil yi di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, Yàlla gën ko kattanal, ñaanal Tektal yëpp ñu ànd. Boo gisee ma ne jar na topp ko fu ne ba def documentaire ci moom, njëriñ bi mu wax léegi nii. Xoolal fii ñu toll, am na ñuy teesante ci TikTok bi ci Murit ak Tijaan, moom mu doon Tijaan jël la gën a màgg jox ne Murit a mel nii, exemple la. Léegi beneen Murit dina jëlaat lu rafet ne Tijaan a mel nii. Kon ñi ci pindu teew coon ci coow li ci pindu teen bi ñu amul baag la. Serigne Touba ak El Hadj Malick benn la, ñoo bokk lu ñu woote, ñoo bokk fu ñu jëm, rafetal ci la nekk. Ngir Yàlla nit bu doonee taalibe na xam fi mu war a yem, te am na ci yo domaine yoo xam ne que dafa ëpp te dafa sensible, ñu maandu ci. Képp ku waral ñu saaga murid yi, jàppal leen ëllëg di nga ko yeyoo. Képp ku waral ñu saaga tijaan yi, ëllëg di nga ko yeyoo. Kon nan fexe wax lu baax ba jóge fi moo gën wax lu bon ba jóge fi. Sëñ Dakar daal kontaan nañ ci yow. Lii moo waral ne fésal sa mbir day baax. Man nag dama lay jël émission Tektal uniquement boo xam ne di nga joxe xam-xam yi yaatal bu baax a baax. Léegi nag guddi gi gan sikkar ngay joxe nag balaa keneen di ñëw nga wax ne lii ku ko def moom di nga ne yokk aw yiw ci bisu tey.
Waaw, guddi gi moom ku ko man, maanaam ñeenti rakka.
Waaw. Ñeenti rakka.
Ku ko man def ko, maanaam am na solo lool, ndax am na mag ñi lañ ca wax lépp ci njariñ kenn mënu koo wax. Maanaam xul wallaahu nga koy defee.
Xul wallaahu ahad ginnaaw Fatiha.
Ginnaaw Fatiha xul wallaahu nga def 10, nga def 21 ca deuxième rakka ba.
Waaw.
Troisième rakka ba nga def 30.
30.
Ñeenteel rakka ba nga def 41.
41.
Waaw, 41 xul wallaahu ahad boo xoolee dañ ni yonent bi jàng na ko, dafa am ku faatu, ñu ni nañ ko jàngal ay lexlaas pour Yàlla jégal ko. Yonent bi ne ku ne kii taxaw jàng 10, kii jàng 10, kii taxaw jàng 10, kii taxaw jàng 10, mu des benn yonent bi jàng ko muy 41. Li mu 41 boobu képp koo xam ne mën ngaa faj seytaane te xam ko garab gi, boo ko siimee maanaam foo fekk seytaane mu jug dem.
Mu jóg.
Waaw.
Incha Allah.
Cheikh, ñi ngi lay gërëm.
Gërëm nañ la.
Di sant bu baax ku ko man nga def ko, di la sant bu baax, di sant nag sama waa groupe bi, gis nga. Sëñ ma Waaw, sëñ ma Silla.
Tuddal ku la neex, waaw. Sëñ ma Silla.
Waaw, Mbaaleen.
Mbaaleen.
Sëñ Mor Kan.
Sëñ Mor
Mbaaleen mooy xalifa baayam, mooy xalifa ba, kii mooy ndijaayam.
Mooy nijaay.
Sëñ Ibrahima Fall. Sëñ Ibrahima Touré. Sëñ Abdou Khadir ma nga ca Sweden.
Waaw.
Yoo xam ne gëléem gii maanaam loxo ma ngi ca biir.
Ndeysaan.
Ak sëñ Moudou Bey Espagne, loxo ma ngi ci biir. Ak Massata Mbodj, président groupe bi, ak Khadim Mbow groupe 1 ak groupe 2, ak Mafari Ndiaye groupe 3. Di leen siyaar ak Adja Khady Diallo mi sunu yaay Fanta, mooy sunu yaay social bi, ndax damay sonn sax, ndax léeg-léeg ma woo ko téléphone, nit woo ma wax ma diis ma soxla, ma woo ko ak Alaaji Pati Ndoy, moom it macha Allah borom xam-xam la, boole ko ak social, ndax pousse-pousse yi ma indi woon di ko joxe moom moo ko joxe. Waaw, mooy seet Yëkkati ko joxe ko, mooy ñi nga xamee ni mënuñoo dox.
Mën nañoo dox.
Bëgg dem dama ñëw fële nooto, gis benn waay muy watatu di watatu di watatu, sa mënatuma koo muñ, ma agsi ci moom nuyu ko, ne ko sëñ bi maa ngi lay siyaar bu baax, da xaw na maa yàkkamti sax, waaye dama bëgg na xam fa nga dëkk. Mu ne ma man Tiwaawan la dëkk. Ma ne ko ah, mu ne ma Tiwaawan la dëkk. Ma ne ko ndax di nga soxla puus puus? Mu ne ma jërëjëf, sox am naa ko. C'est que dama bëgg a tàngal yaram wi, wàcce yaram wi, comme dama xaw a am yaram tuuti, ma tàngal yaram wi wàcce ko.
Ndeysaan.
Waaye boobu dama bëgg bu ne am naa puus bi rek ma woo Alaaji Paate ne ko yóbbul ko puus puus.
Yóbbul ko buus buus
Di gërëm sunu yaay Fanta bu baax, di gërëm Astou Diop ci Amérique.
Astou Diop ci Amérique
Waaw, ak ay rakkam ñoom Aram Diop ak Ndeye Mbaye Turino.
ak ay rakam.
Maa ngi gërëm ñëpp, jigéen ñëpp mu ne ñu ngi fii ci biir.
Tuddal ku la neex, Tektal TV nga nekk.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ci.
Bul fàtte Abdou Khadir Mauritanie.
Abdou Khadir mi ngoog, Abdou Khadir mu fële la nekk Suwidan.
Sweden.
Yow boole naa la ak moom, muy nit ku baax, di seex, dañ koo seexal, seexub xaadir la, seexub xaadir la, musumaa gis.
Ndeysaan. Ah, macha Allah.
Waaye dama ne sëñ Ndakaaru gàmm gi faaw gëléem am ci.
Ndeysaan.
Ndax lan, waxuma la guddi gàmm gi, waaye li nga war a faj ci gëléem te wax na dëgg. Maanaam gëléem gi yëpp bi ko gars yi fee seex la ma ko génne, booy dem dinaa leen ci jox ci cameraman yi.
Di nga jox cameraman docteur Wade, jox Baye Massamba Diop, mooy ki bàyyam di lekk loxo moom ak Modou Diallo bee
Waaw, docteur Wade. Waaw, bu ngeen voilà, boo ko yoree nga ak maam Thierno yóbbu leen ñëpp nga def ko.
ak maam Thierno Badiane. Ah,
Incha allah bu déwénee bu ma gisee gars yi du ma ruus.
Doo rus.
Ku ci yokkuwul nag, boo ma gisee bu ci am kersa, bu ma jox loxo man.
Waaw. Bu ja
Neen na seex sa waa ji kat du dara.
du dara.
Ku ci nekk xoolal nattal fi nga toll nii ba dem fi ba déwén.
Kon ma demee dama jox soxna may jox sëñ Fallou ak sëñ ko.
Tey li gën a gàtt li gën a ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga boo ko waxee sax ñu ne bokk du ma fi dee, te bu déwénee ñu fekke ko tal ko, nga xool gars yi kan yokk nañu wul yokku nu.
Incha Allah kon Tektal TV dañu yokk, ñaanal ñu nag ñu teg Ligue des champions nag di xëccoog ay RMC mbir yi.
Non seex fi ne nii billaahi sama yéene ci yéen ak sama ñaan ci yéen, te am naa ci yaakaar nag.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man ñi ma xam musuma ànd ak kuy daanu.
Ku doon kuy doon.
Ibrahima Diop ñoo àndan grand sëriñ, ñi ma xam-xam nañ ko.
Waaw.
Boo demee tey lay laajte naan sa waay jinne la, déedéet du ma jinne de. Alaaji Paate mii xam na ci dara, njege na ma dara, sama dara ump ko.
Waaw, nit nga. Jeex na kon daal, bàyyi xel Tektal ca kaw rek.
Boo defee ma tegtal ca kaw foofu rek laay waxee.
Jeex na.
Fi ne nii bu ma nit woon kir ni ma la bëgg a imiter, ma la waxal ak seex.
Waaw. Waaw. Waxal ak Cheikh. Jeex na kon. Docteur Wade defaral passeport bi, Mame Thierno Badiane defaral passeport bi, Modou Diallo defaral passeport bi, passeport Guinée nga yor wala bu Sénégal, Baye Massamba Diop Italie lañ jëm.
Waaw, jeex na. Dafa leen passeport yi, bu ngeen ñëwee man ngeen di dal.
Waaw, moom la ñuy dalal ñu def
Waaw, dara tey bu ngeen ñëwee yeneen mbir fay ne sax.
documentaire la ñuy def, kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Jeex na. Waaw,
Ak sëñ Ndakaaru, wax dëgg yàlla ànd taxawu, ànd def te yàlla tax ak waa organisation bi.
ànd def te yàlla tax. Sëriñ saa ngi nii den toog ñoom nga jëlee sëñ.
Na kenn ñëw kay boo jógee rek.
Waaw, Alaaji Paate ñëwal.
Alaaji Paate, ah jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw, Alaaji Paate ñëwal.
Alaaji Paate fi yëg wax nii ba di nga ñaan cat tey ci guddi gi, parce que mbax gi lay waxal ni ëpp na de, te xam naa li ñu denc ëpp.
Ñu ngi lay nuyu. Waaw, waaw, xam nga seex cat dañ koy wax, waaye gis nga cat munul jàpp kii ñuqi di ko jox ci gor ñi, kii ñuqi di ko jox jullit, maanaam kooku cat du ko jàpp.
Waaw. Cat du ko jàpp.
Cat ki muy jàpp mooy dama leen wax ne léeg-léeg nga gis koo am alal, alal ji nga yor doo ko moom, alal jee lay moom, wala alal ji ko ko moom a ngi taxaw muy ndono yi.
Mooy noonu yi.
Même boo ci bëggee baax doo mën a baax. Waaye alal nag yow soo ko moomee da ngay fekk gor su sonn, gor soo xam ne amul dépasse, gor su feebar amul ordonnance, nga yëkkati sa alal faj ko, yaa moom ak yàlla moo koy xam.
Ndeysaan.
Bu dee ci wàllu xam-xam bi, li nga xamee ne da nga koo jëlee ci mag ñi te yàlla may la ko, mag ñi jox la ko, wóolu la ko, jox la ko, ne la dimbalil jaam yi, nga war a tourné waat dimbali ci jaam yi. Soo jëlee enquête Sénégal, boo gisee fi ne sëriñ su bari Sénégal, man rek maa ko ñemee wax nag, laajuma dara, laajuma kenn dara, lu soxla bari bari, lu aajo bari bari bari, lu feebar rëy rëy ñeme naa ci man, ndax du ma laaj dara, yàlla laay àndal ak yonent bi ak li mag ñi bàyyi woon ca laay nekk, du ma ko yokk, du ma ko wàññi.
Laajoo dara. Macha
Boo gisee nag gune yi léegi da ngay dégg ñu naan la sëriñ diw day laaj na ma 300 000, laaj na ma 200 000, laaj na ma 500 000, waaye la ma doon wax ba léegi, la ma doon faju ba léegi fajuwul.
waaw.
Lu tax? Mooy sëriñ baayam da ci doon laaj 40 dërëm, wala mu ci laaj 70 dërëm ak dërëm, wala mu ci laaj 400 moo gën a seer, wala 700 wala ginaar moo ci gën a seer. Ma laaj ci bëy baaw nag, su ma ci ñaanee du ma dara du càmm.
Maanaam yërmande daal bu ci manqué rek du baax.
Jeex na. Maanaam boot yi yàlla mi nga xamee ne yow man damay fay ko 500 000 ci yow, ñaan yàlla, yàlla du la may. Waaye su ma la bàyyee yàlla gën laa ñeewante yàlla, yàlla ne la jaam bii ngay ñeewante maa la ko gën a ñeewante. Soo ñaanee boo daggan xobi ngeer jox ko mu wér.
Mu wér day barke ba daf
Boo demee seex yow ñu ngi lay sant baax, di sant nag cameraman bi.
Non, yow yenn yi denc ko, damay ñëw, dama lay jël Tektal uniquement ñu wax ci xam-xam bi.
Waaw, dama koy denc, voilà, bu soobee yàlla incha allah.
Waaw, ñu soxla
Am na yu seex yu bari nekk du ma ko wax nag, damay yuug ndax gars yi ku ñu xam fa nga jëm doo egg.
waaw. Waaw. Doo yegg.
Waaye lu bare ngi fi nag.
Lu bare ngi fi.
Waaw, fi ne ku ma bëgg a nandal mën naa laa nandal, ndax mag ñee ma nandal.
Jeex na kon, mag ñee la nandal.
Waaw, loolu
Mais Tektal TV moom gërëm nañ la ci baaxaay gi. Dana
kontaan naa la kontaan naa Cheikh, maa ngi lay ñaanal te ñaan gi dama koy continuer. Nee naa la képp ku ma soxla ci télé yow na la woo, boo ma woo ne ma Cheikh, ne ma sëñ Ndakaaru ñëwal, ma ñëw.
incha allah. Waaw, ma ñëw.
Lijjanti wu ma nag dara lu fay nekk nangam ak nangam lijjanti ba yow waxal ak moom, bu ngeen d'accord nga ne ma sëñ Ndakaaru demal, ku ma soxla ñëw na ñëw ci yow.
Jeex na. Yow moom moo baax, lu ne la may defal àddina ak li ci biir, mënu ma wax lu rafet rek pour moom man la.
Jeex na. Waaw, boo paree sa mbuba ngi ci biir, mbubum gàmm mi jasneer mi ngi fii.
Fa dégg nga mbubu mu gàmm mu ne mi ngi noonu. Waaw,
Boo paree waaw jasneer bi mi ngi fii.
mi ngi noonu.
Boo paree léegi ñu jox la ko ñu dem reer, ñu jox la sa jasneer incha allah.
Ñu reer incha allah.
Léegi nag gars yi bëgg naa docteur moom dama bëgg ñu dem Europe.
Docteur musul dem Europe. Baye Mass musul dem Europe. Waaw, dëgg tëgg waaw
Léegi nag maa ngi woo sama frère Cheikh Dieng, yónnee na ma nag, moom kër gi yónnee na ma nag, macha allah.
waaw waaw, macha allah. Abdou Khadir Suède.
Di ko wax nag waaw, ak Abdou Khadir moom it jàmbaar la, mooy coordonné groupe bi di def lépp. Te li gën a neex la def Abdou Khadir mooy nit am feebar mu ne ma sëñ Ndakaaru nit woo na la jotu la, waaye nangam ak nangam nangam la am. Ma ne ko moo yow defal nangam ak nangam rek. Mu ne ma ah man ka dama doon déglu ndigal. Ma ne ko may naa leen ndigal, koo jox mbir mu faju. Lii ay mag laa ko jëlee mu leer nañ, ma jox la ko. Tey boo xoolee xaatimu Souleymane 1 million la ci gaa yi laaj.
Jeex na. Waaw
Génne naa ko ci TikTok bi, photo ko dama koo côté benn waay def ca nii, génne kii xam na li may wax, booy pël bu rafetee ngi moom yónnee na ma nag, musuma gis.
waaw, yow pël bu rafet ah.
Macha allah, waaw, macha allah.
Keroog bi mu indee nawi la ma musa gis. Waxal
Man moom damay nuyoo rek, damaa kontaan di gërëm ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ñaanal ñëpp.
Waaw, ndeysaan.
Damaa kontaan, moo na ma wax damaa kontaan.
Da nga kontaan. Sa tur dëggantaan lan la? Pël bu rafet Mohamed Sow moo la tuddee pël bu rafet.
Man Mouhamed Sow laa tudd, waaye sëñ Dakar moom tuddee Pël bu rafet.
maa ko tuddee pël bu rafet.
Ah, fan nga dëkk?
Maa ngi Cambérène de, waaye Gandiol laa cosaanoo.
Ah, Gandiol.
Cambérène de lay dimbali. Xam nga lu tax?
Waaw.
Moom mi li ne ci man maa ko yekk ci moom, li mag ñi yekkan laa yekk ci moom. Ña fay dem amu ci kenn ku ma déggagul nga ne ma pël bu rafet jox na ma nangam, aajo ba ma aman fajuwul, déggaguma ko.
Kon naa ko indi Tektal.
Waaw, bi ngi ni bu la neexee nga indi tegtal li nekk ci moom, yàq naa ko ci moom. Ku dem ci moom wax naa leen man nga fay fekk.
Incha
Waaw.
Jox naa ko lu bari, ndax fi ne man jànguma alxuraan, alxuraan tuuti laa ci yemale. Waaye fi ne xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, moom xam na ko. Samat ga laay jël def ci lu ma neex ci samat gi, fa laay yem.
Ci sabar gi. Waaw waaw.
Waaw, yokk ci la may yokk ci sama suufu samat ga di ca def, moo xam ne li may wax nii. Ah
Baax na, secret ah.
allah.
Cheikh yëf yaa ngi mag ñi la fa nekkan jugu fi.
Waaw. Dafa am benn baat boo xam ne que lam ya kadd doo àgg ca yara xaaga.
Ah
Ah, baat boobu lan lay signifier moo ci xam-xam?
Ñeneen kii ñoom Mara.
Baye Fall si la yaa moor ñëw leen ak kii
Ah, damay ñëw lam ya kadd nga yem foofu rek, loolu lan lay dox ci xam-xam nga yem foofu am looy def.
dem maanaam fi ne nii alxuraan léeg-léeg nga gis ko jàng alxuraan ba wàcc te du ko xam, ndax du ko dégg.
Waaw waaw waaw
Ndax boo xoolee tey mag ñi dañ ne léegi téeméer alxuraan 100 saar la ak 14, 114 saar.
waaw
Soo ñëwee 114 saar yooyu mag ñi ne boo jàngee benn fatiha bu sell yor njàpp wax astafurlah jàng xul wallahu ñetti yoon wàcc nga kaamil. Ñu ni benn baat la fa muy lam yel, jëlal lam 30 jëlaat lam 30 muy ñaari lam 60 mim 40 nga jël yaa ak 10 yaa 10 del 4 muy 114 saar. Secret baa ngi foofu ci la gaa yi ñoox li ñu ñoox. Moo tax fi ne boo jullee ba pare bind samat ca kanam, bind sa tur ci biir, mucc nga yow, mucc nga ka ngay taseel, mucc nga kala sopp kala bañ.
waaw
Nag sama yoon wax damay wax ne bu kenn bañ kenn, bu kenn def kenn dara, ndax gaa yaa ngi ñëw. Tey am na sunguf boo xamee ni nii ñu ngi koy liggéey ci nagu dëj, maanaam sébirtu nagu dëj.
waaw waaw
Bëgg naa ñëpp jariñu ci, surtout ku ami noonu.
waaw.
Boo amee mbaam sébrit nga booleeg moom, tàggum tan nga booleeg moom. Am na la ca des nag loo xamee ne nii dama koy rax, waa ay code la yoo xam ne dama ko rax bopp la, xam naa ne boobu joxaguma ko.
Ay code la.
Boobu boo ko defee nga nuggal ko ndox mi dugal ci say loxo raxas sa kanam. Boo ko joxee gune yi ñuy lore fi ne gune yi bari na xam-xam boo xam ne ndax man mi nit dina ma saaga, nit dina ma xeex ci place.
Waaw waaw
Li may wax ni sama rakk ak may dégg, dugal na ma ci place ñu may xeex, waaye ña ma doon xeex ñëpp maay seen kilifa fi ne, maay chef fi ne, maay taxaw nii di dox sol sama tëni di dox ne li ma lay wax nii bu boo li may wax gaa yaa ngi koy di ma seetaan de, damay dox ci tëni nii di bàyyi gaa yi dugg nii, te koo xam ne bi muy dugg nii day raam def nii nga sa ñaari loxo di raam di yokk ko rek, xamoo li ngay def, ñu lay xeex ci biir place bi.
waaw di dox.
Moo tax fi ma jëm nii man naa fa de, man du ma ànd ak ragal, du ma toggoo fas, du ma dox aw ñal. Xam nga lu may bañ, mbëtt bu bëggee gudd fan day tegg aw yoon.
Waaw.
Cheikh, du ma ragal man, du ma ragal billahi, du ma ragal.
Waaw, mais dafa am lu ma la bëgg a sas, dafa am lu ma bëgg a sas, mën nga ko assurer.
Waaw waaw, du ma ragal.
Comme président Italie bi falu léegi nii, comme dese naa dëppoog ni nit ñi bëggee woon, nga noot ko ba may nit ñi jàmm.
Waaw, loolu gars yi dañ koy wax be waaye ma ngi dañ koo def.
Waaw waaw
Gis nga kii mbaaleen la dëkk, kii mbaaleen la dëkk, bàyyi may xalifa ba.
waaw waaw
Billahi, sëñ Mor ñëwal nii,
Waaw.
waaw waaw
bàyyi may xalifa ba.
Baax na, baax na, waaw.
Kii bàyyi may xalifa ba. Moom mii sëñ Mor nee na ma ku ma ñëw, ku ñëw fii bàyyee ma ko wax sëñ Alioune Kane ku tibb suuf jox la sa aajo faju. Damay wax ne ma sëñ Dakar yow rek yaa ma jaaxal, soo ñëwee gune ku ne ci di nga roofaloo ak moom, yow rek laay gis amoo sens interdit. Dégg nga ah li may wax man ngeen koo seede yéen ñii, waaye dama lay wax ni la maanaam dafa am lu am, maanaam mu ni waa gan gu bees googu dama lay wax man mag laa wax.
waaw. Seen gan gu bees gi laa doon wax, gan gu bees gi ci Italie. Waaw waaw
Sandal Mboro gii ñu ngi may dégg, Mboro am na sandal bu fa nekkantal la jële fa, moo jàpp sama rakk man mu téléphone ma dem xaw ma ko, xaw ma gendarme bi de, commandant bi man xaw ma ko.
waaw waaw waaw.
Ma dem présidence, téléphoné présidence, ñu téléphoneel ma foofu pour ñaanal ma mu lànk. Ma woo ba timis waa ji jot, waa ji ne ma den ko bàyyi ndax sama maa ngi ñoo doon jàngandoo. Ma wax ma woowaat ma ne ko xam nga lu ma bëgg a xam, mu ne ma dina bàyyi wala du bàyyi, loolu laa bëgg a xam. Mu ne ma ne waaw, mu ne ma dina bàyyi, ma ne ko dina bàyyi wala du bàyyi, ak bu ko bàyyi bu ko bàyyiwul fu mu ko jëmee, mu ne ma tribunal Tivaouane la ko jëmee, ndax Thiès ak Tivaouane la ko jëm, moom la Mboro dem, mu ne ma Tivaouane la ko jëm.
Kon moom maslaa jeex na.
Ma ne ko kon baax na, jërëjëf, saw jaan wàcc na, maa ngi dem. Ba ma demee sama rak fii, ba ma amaa may ñëw fii, woo nañ ma téléphone, secrétaire procureur ba ma woo jox ma téléphone ma wax ak ñoom. Ma ne ko jox ma turi gaay yi nga nekkal, te boobu ñoom dañoo jënd, ñu jaay leen, dafa leen facture, waa ji leen jaay ndekete moomul, ñu jàpp ko jàppaale leen. Ma ne ko jox ma seeni tur, mu jox ma seeni tur. Ma ne leen keroog ba ma ñëwee tribunal Alaaji Paati mi laa fa fekk, mu tax ma ne ko Alaaji Paati nan dem, du ma fi taxaw, wax na ma xale yi des na leen bàyyi, ñoom la ñuy xaar, bu ñu ñëwee ñu libéré leen ñu dem. Ba ma fa jógee nag ma ne kii su ma ko bàyyee Mboro man la ma mag ña joxoon genn Alaaji Paati mi xam na ko, góor ga damaa jox ba ma fees dell, mooy sëtu mu am Alfa Cama dëkk ci tàngoor gi, góor ga amoon na 100 at, su ma ñëwee mu ne man si Dakar lépp a ngi fi, loo soxla mi ngi fi, ku ma tooñ ma duma la.
Waaw
Waaja ba ma xam nga la ma góor ga jox 313 ayatul kursi yu Fatiha astaghfirullah 313, mu ne ma yéenee ko jëlal lim bu mag ba tuddal turam mu jóg defaatu fa fukki fan.
waaw.
Cheikh fi ma jëm ñi ma naa fa de, du ma ragal, dañu ko faa jëlee mu dem.
Dañ ko dàq wala?
Te ñi may wax nii waa Mboro ak may dégg, Mboro ku fa xam ne saret ñi ma wala woon, ñi ma woon a dox saret ci kaw tëli bi, ñi ma woon yori rasta ci kaw ci kii bi, maanaam jaaykatu yàpp ba fa yoroon rasta dañ ko daggaloo rasta.
Kon daal seen ganu Italie gi jaaxalu la.
Cheikh man fi ma jëm ñi ma na maa gën a bari noon nag ma wax la ko, waaye ragaluma benn noon. Fi na ne téeméeri noon nekk fi, man Ndakaaru ma nekk fi ñi ma naan wéet de gëlëmu.
Ganu Italie wax la moom ci Italie.
Dama ne maa ngi nu ñu koy waxeeti, maa ngi président bu bees bi, boo ko tuddee la nga bëgg damu lay nuru, da ngay bàyyi ñu fecc ko feccum biir néeg, ndax feccum biir néeg mooy da ngay toog yóbbante.
Président bu bees am bokk na. Waaw waaw waaw. Ah, jeex na. Yóbbante.
Boo yóbbantee nag toog ca dëkk ba nga nekk, xam nga dëkk bu musa mooy Yàlla, loo fa ñaan Yàlla mu nangu ko. Te Cheikh man réew ma xam nañ ma de, foofu wàcc ñu teral la boo ma tuddee man.
Réew ma xam na la. Maa ngi ñëw ànd ak waa Tektal yëpp kay ñu dem.
Léegi nag yow ñëwal Tektal, boo ñëwee foofa la yëf yi gën a neex.
Waaw, jeex na.
Waaye li ma lay wax, italien soxoruñu.
Waaw waaw.
Léeg-léeg nga dégg ci mbumb nga dégg ñu naan la président bi kii bu yoree réew mi kii nangam nangam, am na ku ko gën a bon bosi. Bosi boo demee fi ne gémmiñ gaa nga ni nii moo gën a bon kii. Léegi yu ne fekk na ko Cheikh. Dama leen dem wàcc naa, bu ma wàccee commandant ba moo ma woo daaw bi ma wàccee, mu ne ma sëñ Dakar demen nga yow Sénégal, dem naa Sénégal, mu ne ma ñëw nga, mu ne ma xam naa ni ñëw nga, mu ne ma waaw, mu ne ma waaye nag dama yónnee gendarme yi ci yow. Waaw, ma ne ko baax na. Mu yónnee gendarme yi kay ni ma kayit lañ lay indil. Xam nga Cheikh maa fi gën a dëng, maa fi gars yi boo leen laajee maa dàq na jaay te gën koo ñime. Daanaa teg njëgaru dégg nga moom 1 million ci suuf, daanaa ko teg bu gars yi ñëwee du ma jóg te du ma daw de. Déggoo ma Cheikh. Cheikh man du ma ragal, ki may ragal mooy kii rek borom mbaar mi. Li ma gëm nag def ko man laa gëm mooy kii lu ma ko mën a defal ci lu baax daa koy def, su ma ko deful perte naa. Maanaam kii sama doole ji ma am akus néew ak li ma am nii, maanaam gis kii di sonn te mënu ma koo dimbali, maanaam faatoo ma ko gënal. Gis ku feebar ma war koo faj mënu koo faj, wala dégg nga maam téeméer di ko faj mu ne sans poche bii ma di ko lekk di ko xool dee ma ko gënal. Sama waa kër yi bañ a lekk bañ a naan ma faj kii moo ma ko gënal.
Macha Yàlla na Yàlla Yàlla na Yàlla.
Loolu laay dund, moo tax ragalu ma dara Cheikh. Yow nag sama waxi démb mooy wax sama waxi tey. Du ma toggoo fas, du ma dox ci aw ñal.
Ku ma soxla na ñëw ci yow wax ak yow, waxal ak ku la soxla ñëwal ci yow. Bu liñ naan menacer yaa sama menacer, loolu jeex na, loolu jeex na.
Jeex na incha allah. Yaay sama sëriñ yow borom baax.
Tektal tii rek fi laay waxee, ku bëgg a wax ak man na wax ak yow, jeex na.
Tektal TV rek. Jeex na kon incha allah.
Maa ngi sant ñëpp nag, di ñaanal réew mi.
Yàlla barke. Gërëm nga pël bu rafet.
Di pël bu rafetee ngi gërëm naa ko, gërëm naa sëñ Mor Ka, sëñ Masila, gërëm waa groupe bi.
Gërëm nga sëñ Mor Kane. Sëñ Masila. Waaw.
Kii nag sama xarit la, mbooloo kaay.
Boolo.
Mor Gueye ngi nii, Mor ñëwal.
Waaw. Sa xarit la.
Kii sama bu ne boo gisee sama xarit la, xaritu xol la.
Ndeysaan.
La ñaan kuli yàgg naag jaalo. Kii dañoo ànd mu for ab téléphone. Kii mën na koo seede, moom it ci xarit la. Ñëwal imaam, ñëwal.
Waaw.
Kii baayam moo nu tudd, kon li may wax nii am na seede, xam na lii may wax.
Alhamdulilah.
Kii mu for téléphone ba téléphone yi sax di jar 50 000 ak 60 000.
Mu for téléphone. Waaw. Waaw.
Mu ñëw ci man, woo ma téléphone, man la wóolu ni ma sëñ Dakar damaa for téléphone. Ma ne ko ana téléphone? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ma léegi, ma ne ko loo ci soxla? Da ngay soxla 40 000, 50 000. Mu ne ma déet, xam nga yitte ju ma am, fexe ba jox ko borom. Ma ne ko léegi kon da ngay ñëw. Boo ñëwee mu ñëw, ma jël téléphone di woo ci numéro yi ba jot borom téléphone, ma nga dëkk Yoof. Borom bi téléphone bi ni ma kii na ma ko indil. Ma ne ko li ma la doon wax ngir est-ce que xam nga li muy jar? Mu ne ma xam naa ko kay. Ma ne ko est-ce que xam nga ne man ci am 40 000 léegi fi nga toog? Mu ne ma waaw, waaye 50 nekkul sans poche.
Ndeysaan.
Waaye yitte ji ma am mooy dem yóbbul téléphone ba, yóbbul téléphone borom ba.
Borom. Sàcc jàng leen ci action bi waaw.
Ma jox ko paas mu dem yóbbu, fexe ba dem ci kooko di téléphone ba yëkkati téléphone jox ko. Moor a ngi nii, as gor la, mi ngi nii, sama waay la,
Wallaay ndeysaan.
Alaaji goro mi sama goro. Waaye moom wax mu ne ko jëf la gën a bari. Soo defee Alaaji kii bàyyam moo ma tudd, waaye man du ma ragal, ñoom xam nañ ko de, maa gën a bari noonu nag. Fi ne ñi ma bañ bari na, waaye ragal ma.
Sëñ Ndakaaru ko baax la, waaw, ndax ñun wax dëgg Yàlla ñoo dëkkandoo fële ci Jàmbaalo. Wax dëgg Yàlla sunu wëllëre la, yàgg nañu lool, ku am kóllëre la, ku nangoo sonn la, ku baax ci ak njabootam la, ku bëgg ay mbokkamit la. Man mii nag doon naa koo xamante ne nii jamono yi ma toll damaa xong waaye dama liir, ndax li ko dalee Baqara ba naa si aaye boo andi mën naa ko firi, mën naa laa wax la ko tax a wàcc. Jàng naa fiq, jàng naa nahu, jàng naa juxraafi, xammee naa xurufu samsiya, xammee naa xuruful xamariya, xammee naa fi'il ak faa'il ak maf'ul, jàng naa jaar ak majruur, jàng naa fi'ilu amrin, jàng naa fi'ilu maadin, jàng naa fi'ilu mudaari'in. Kon du ma ne kenn Yàlla nuyu na la ci jógewuma fa, ndax man dox naas lëf, jàng naas lëf, waaw, ba pare for naas lëf, ndax maa yor saab dépasse te nekkuma ci groupement di lépp, nekkuma ci procès di lépp, yore na ma kenn fukki dërëm, te maa ngi dund sama 55 at. Kon man saa wax li alquran di wax naan wa qalilun min ibadiya shakur, kon man ci shakur yi laa bokk. Wa xalil loolu lu muy tikki, alquran nee na wa qalilun, nee na ko ñu am na ñu néew min ibadiya ci sama jaam yi a shakur, ñoom ñeex shakur. Nee na shakir moo ci bari. Lan mooy shakir? Nee na da ngay reeree ginaar wala yàpp, nee na fanaanoo sa jonga ma am troisième étage gaare particulier 30 millions, naan sa boisson geex na la alhamdulilah, déedéet. Nee na kooku saakir la. Su ëllëgee bu xiifee wala amul jonga wala amul kër gu mu dëkk, léegi lim sàcc di def, léegi ni xaj di def mu def ko sàcc, kooku mooy saakir. Shakur nag moo jafe, nee na ñu néew ñoo ko am. Waaw, léegi nag moor mi moom ku baax la, ndax hadis ba rek la yonent bi wax la ci la nekk: i'mal li dunyaaka ka annaka ta'izu abadan wa amal lil axirati ka annaka tamutu xadan. Nee na da ngay liggéey ci àdduna ba mel ni doo fi jóg, ngay jaamu Yàlla ba mel ni suba ngay dee. Waaw, nee na nag fa saari o turan ila taallumi wa jaahidu nafsa fi tafahumi. Nee na fa saari o daw leen, ñu ne ko fu nu jëm, mu ne ko turan yéen ñëpp ila taallumi, jëm ci sàkku xam-xam. Mu ne ko su ngeen paree fu ngeen jëm, wa jaahidu na ngeen di jihaad an nafsa seen bakkan yi fi tafahumi, ci fexee dégg. Waaw, kon loolu ci la moor mi nekk. Fonk nag njabootam, nangu naa sonn, am naa ñëpp jàmm. Ñun daal tukki bi moo ñu xaw a sorele ba tax sorelunu, ndax mi ngi wax ñu ngi dégg, waaye nun daal doonunu gan goo xamante ne nii kii xaritu takk ndeer, boo xàccee mu xàcc la, boo daanoo suuf jiitu la ci suuf. Ñun nitu démb gën a aman moom la ñu am tey. Man nag tong naa koo xamante ne man milliard jënd ma, million jënd ma. Soo amee 1 million boo ma yëgul ma romb la fii ak diwén bu nu gisee. Ka dëkk Jambaaloo, ka dëkk Fall Sall, ka dëkk Ndiop, comme ci nekk fii nu taxaw fii ak déwén bu nu gisee. Bu nu gisee yaa ma wër, du ma la leb, du ma la ñaan, du ma la neexal, du ma fen ci sa wetit nag. Kon kii li ma koy wax lépp dëgg la, su nekkul woon ci moom fii laa koy romb gàmmu Tiwaawan ba des ñi ñibbi du ma ko faale. Dëggoo ak jomam moo tax ma andi fii man. Waaw, kon yal na ko Yàlla fay.
Waaye nag kii baayam boo nee dëkk bi ma juddoo, maam Ibrahima gi sanc gën a daal dem jëli baayam ndax Alxuraan dégg nga ko, wane na ko. Maanaam démb la ba maamam daan def, baayam ñoom di ko def. Ku fa tudd, kun fa tudd ña sant gay ñoo leen tudd, mooy ñu sant gay. Moor mii mooy mi may waxal ni maamam moo sanc dëkk ba.
Moo daggal sunu baay ba tey luñ fa am Yàlla ñoom mën nañ leen ko sante, mën nañ leen koo gërëme. La maamam yoroon maam Ibrahima Gueye, sama baay doon taawam, mu taawloo maanaam sama baay mu defan sama baay taaw. Mag ñi daawoon def doom jël doom yi nu jur def leen ci seen ginnaaw. La maam Ibrahima ko joxoon sama baay mi ngi sama loxo bii. Ku sant Jeng laa wax, ñi sant Jeng maa ngi koy wax ca kaw yóbbul. Lu ci waay bëgg ci man ngay ñëw, soo ñëwul ci man doo ko am. Barke Serigne Babacar Sy mooma yaakaar. Bu nar bu amul lu ma fekk bu déwén bu ma fekk fii tey may taxaw. Bu ngeen aar déwén nag bu ngeen ma gisee ma taxaw fii na ngeen xam ne sëñ Ndakaaru mi la mu leen waxan dëgg la.
Macha Allah.
Waaw jërëjëf Cheikh, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw loolu moom maa la ko wax, di la ñaanal, di ñaanal Tektal TV. Tey maa la wax fii télé bi ca kaw ca kanam.
Incha Allah.
Maa la ko ndax xam nga Cheikh da ngay dimbali ay gor, yaa ngi dimbali ay gor. Cheikh yaa ngi génne kenn koo xam ne tànk bi day mitti feebar, kooku fayu la, feebar fayu la, mu jaaxle ci feebaram nga yëkkate. Pourtant am na ku koy faj fi ne léeg-léeg nga dégg sax guna buy sawlal wala mag muy sawlal. Léegi sëñ gaay mii mën na koo dimbali, waaye munul joti ci télé bi wala munut a joti ci yow. Yow nga ubbi sa téléphone tey bu la waxee ne la nangam, léegi nga woo ko ne ko ah nee na ma defal nangam. Te sawlal bi ginaar yi ana parti Alaaji parti mi maamam da ko daan faj, jambaala moo ko fa daan faj, moo ko fa daan faj. Fu mu ko daan faje ci ginaar day ginaar yu kii yi la ko daan faje, ginaar yi ordinaire yi moom la ko daan faj, wala ginaaru seq goo xam ne ñaari tànk yi ngay jël nii yéey ko, ca lañ ko daan faj. Feebaru góor bii nga xamee ne bari na ci gune yi, ki ma munta faj kenn dong la ci góor, munu ma koo faj. Déedéet, waxuma ki ko judduwaale, judduwaale sax dañ koy wax waaye mën nañ koo faj. Boo déggee dañ la naa judduwaale rek dañuy dem ba gëmloo ko, kooku moom dutul day sedd far sedd ba far continuer, ndax gëm na ni munta faju. Feebar bu dul am bu dul munta faj amul. Alaaji Maalik wax na ko onze bismillahi wal masaani waaye kursi soo ci lixlaas tam di fasama tawhid yi, maanaam ayatul kursi ak falaq ak naas lu mu munta saafara dara du ko mën a saafara. Kon feebar bu dul saafara, bu dul ko doon feebar yonente ba koy wax ni saafara biiru saafara yëpp ay saafara, xam nga munta saafara. Ki jël dafa jël aba jadda bi, aba jadda bi da koo jël bind aba jadda bi, jël turu soxnaam bind ko juróom benn yoon, raxas ci awraam téeg séeg soxnaam, góor gu ko tëdd ak moom faatu. Ki nga xam ne daa dem jël garab yii Yàlla wan ci garab, mu jël ca genn garab def yaramu neen, def yaramu neen, futtu ko, gas reen bi digg bëccëg kenn gisu ko, mu takk ko sëy ak jabaram, ku tëdd ak moom faatu. Mag ñi jël ci Alxuraan ji, Alxuraan ji damay wax ne lu yàq gaa yi yor Alxuraan jee ko yàq, déggoo ma, dëddale gaa yee koy def. Dañuy jël ci yoo xamee ne yu saw ci gën a wàcc Alxuraan ñu koy dëddali ko def ci nan toj ko sile bu yoon, ñaar ñoon du ci ñu laale. Pourtant noonu la ma mën a maye ki am garab dem ci gang def ca lam cay def, boole koog da nga maam nangam ak nangam ja def ko nam koy def, bu ko defee ñaar ñooñ dutuñu laale. Ndax ay cabinet foo ko gis da ngay téye sa bopp baa nga du mooyu. Déggoo ma de.
Dégg naa.
Garabu góor nag daa yomb. Mag ñi dañ daa def ñi yor kurus, mag ñi yor kurus daa daan def fatiha astaghfirullah, def yaa xayu yaa qayyuumu ca ayatul kursi yu ñu def ci 174.
Waaw. 174.
Waaw 14 74 yi ngay njëkke, moom la mag yi ne muru ngurum ngurum di ko def suba ngoon, du ñu tële di am 80 at daami doom, moom la ñuy def. Ki ko mënul nag jàngul Alxuraan, Yàlla wutal ko weneen yoon, wan yoon la. Waaye gerte noflaay gaa ngi fi, waaye buy baa ngi fi, waaye kadd maa ngi fi, waaye yii reng fi, man lépp.
Waaw.
Ngol garab gi ne wax ngol tam bari ci nawet bi, boo demee léegi bari na lool, nga jël ko xooj ak reenu caxat nga boole ko. Caxat mag ñi dañ ko daan jël, di jël xob yi ak kii bi di ko def, di ko togg cere. Borom kër gi du tële mukk, gune yi duñ tële. Waaye léegi xam nga ñiy tële mooy nga fekk alali jàmbur nga laal ko, fekk def na ci loolu, boo tëlee kenn du la mën a faj. Man munu ma laa faj, boobu laa mënut a faj.
Boobu nga mënut a faj daal. Mais ko judduwaale mën nga ko faj.
Ku ko judduwaale boo ñëwee ma jéem la mag ñi defan jël defal bu ma kii nga dem sa yoon incha allah.
Jeex na.
Jërëjëf
Kon jërëjëf, gërëm nañ ñëpp ñu doon seetaan Tektal TV spécial sëñ Ndakaaru. Neex na, gërëm nañ ñëpp, gërëm nañ tamit waa Tiwaawan Mareetu Candum, soxna sëñ Bas Diop, gërëm nañ Awa Diop, soxna sëñ Moustapha Fadam, Moustapha Diop ak Fatima Tar Diop ak Khadimor sëñ Sakal Mas Diop waa Kër Baye Mbaye Baye, gërëm nañ ñëpp ah. Ak tamit Cheikh Sarr xaritu Aydara, Fat Jaxate, ñëpp ñi nga xam ñu ngi ci champ de course bi, nijaay Cheikhou Jaxate, soxna Fat Jaxate, bàyyiwun kenn, xewal dikk loraa ngi dak sëñ Ndakaaru spécial. Yàlla na Yàlla def ñu teewaat fi lu bari ak wér ak wér la.
Cheikh, maa ngi sant nag sama waa nuñ koy waxee di diaspora bi, maa ngi leen sant.
Diaspora bi.
Waaw, am na ñoo xam ne comme ça staff bi, Ousmane Diouf gis naa ko fi, indil na ma xaalis bu bari ak soxnaam, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar.
Di siyaar Xaadim Jonn bëgg Bamba Touba ak Moussa Cissé Gambien, ndax ma am naay soppe ba Gambie, dañ may woo bëgg maa gis, ak it Ablaye Mballo Casamance. Waaye di siyaar Seex, di la ñaanal bu baax, di gërëm ñëpp incha allah. Jërëjëf. Kon xam naa.
Waaw, xanaa di ci dolli tuuti lu barewul rek ci programme sëñ Ndakaaru. Sëñ Ndakaaru, yàlla na nga fi yàgg te wér ak ñun ñëpp nag. Sëñ Ndakaaru nit ku baax la. Sëñ Ndakaaru ku yaatu la. Sëñ Ndakaaru ku jullite la. Macha allah, sëñ Ndakaaru àndul ak cuune, àndul ak it ku xamul dara. Ñi mu àndal ñëpp ay sufiyanke lañ. Tubarkalla, macha allah. Sëñ Ndakaaru li mu yor tëyu ko, daf koy joxe. Sëñ Ndakaaru faalewul dërëm, faalewul million. Sëñ Ndakaaru li muy def moo di maanaam dimbali jaami Yàlla yi si la nekk guddi bëccëg. Man mii di wax yow ni kii sama doom la. Noo nga jóge fii ba Gànjool, ma dugg si groupe bi. Sama doom bu ne sa àll ba moo ma dugal si groupe bi. Waaye bi ma si duggee ba léegi, wax dëgg Yàlla, macha allah, damay déglu ay vocal. Waaye li may déglu yëpp njëriñ rek laa si gis. Am na ñu nga xam ne ñoo ngi joxe ay xam-xam yu nga xam ne joxe wuñ ko sax, du ñu laal seen der toog ñu di leen fekk ñuy joxe ay di leen laaj ay millions wala ay junni. Sëñ Ndakaaru deful noonu, moo ne koo fi indi bari na ñu nga xam bu ñu ñëwee si sëñ Ndakaaru la ñoo jàngee xam-xam te moom soxlawul lenn. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak ñi mu àndal ñëpp nag. Mboolem ku taxaw si bisam bii tey jii, yal na Yàlla faj sa aaju.
Amiin.
Noo ngi lay sant bu baax yow itam sëñ bi.
Ñu ngi lay
Miinante wunu, waaye bët natta la. Ku am dal nga, macha allah, gëm nga sa liggéey. Ah, yal na Yàlla dolli la sàmm bu baax a baax a baax. Noo ngi sant ñëpp daal. Sëñ ñoom Morkan, Baye Fall Sylla, pël bu rafet ak ñëpp daal, noo ngi leen sant di leen gërëm. Am na sama xarit bu ma fi gisul nag bi ñu wax kii nu mu tuddati, waay waay, ki mu doon wax léegi.
Ki mu doon wax léegi.
Seex bi.
Seex bi.
Déedéet, fàtte naa ko. Moom lay jox lu ko jaaxal, moom nga koy wax mu wax ko.
Ah waaw, xam naa.
Moom la.
Paate.
Waaw, sëñ Paate. Sëñ Paate Ndoy. Noo ngi kiy gërëm bu baax, di ko sant bu baax. Man Babacar Fejoor laa tudd.
Babacar Fejoor.
Waaye nag maa ngi leen jox sama bopp bis naka tey.
Ndeysaan.
Gëm leen, sopp leen, di leen ñaanal Yàlla it. Maa ngi dëkk Ganjool. Yal na Yàlla dolli jàmm. Noo ngi sant Yàlla, tubaarakallah, macha allah. Ngeen baal nu àq. Yal na Yàlla boole jéggal.
Jërëjëf. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, Mame Thierno Badiane, Modou Diallo, xaar Yàlla, docteur Wade, Baye Massamba Diop, soxna May Diop ci réalisation, sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Zeynab Diop, Mame Ndiakhate Mbaaxe, Awa, ñëpp gërëm nañ. Xewal dikk loraange dakk. Tektal TV page Facebook Tektal TV l'officiel, YouTube bi pa Tektal TV, TikTok bi Cheikh Talif, Instagram bi Cheikh Talif wala Tektal TV. Xewal dikk loraange dakk. Jaajëf.